Sëriñ Muniru Saar daf ma daan tooñ bu jógee ni ma dama ko ni sëriñ bi man de dama war a dem Pout pour def fa gàmmu, te maa ngi am gan guy ñëw fii ci avion bi, ma bëggoon nga demal ma fa. Ma daw rekk aéroport teeru ji gan nga dem dalali ko. Mu ni ma loolu yomb na lool, daldi fa bu dem. Ba ca ëllëg saa mu ñëw, ma ni ko dem nga Pout ba ñëw? Mu ni waaw waaw, dem naa, def naa gàmmu ga ba noppi, waaye fu ñu la wooti bu mu fa yebal. Mu ni fu ñu la wooti rekk bu ma fa yebal. Ci wàllu kafu doomu najaay ak doomu bàjjan tabarkalla, ku ko mënoon la. Waaw, bi Sëriñ Babacar desee 2 fan ci àdduna, bésu dimanche la, altine Sëriñ Babacar wuy ji borom. Mu ñëw mook soxna Umu Kulsum Si, sunu mag, sunu jigéen, moo ma jëkk jox àddiya ci turu Sëriñ Babacar, ndax booba xam na ni góor gi dem na ba noppi. Mu ni ma kenn du ma jëkk a joxe àddiya. Yëkkati benn satala bu nga xam ni ba léegi ganu nit ñu weex ñi may am dañu koy seetaan, ni ma fu ma ko jële. Keroog la ma Sëriñ Muniru wax ci kanamam ni ma gis nga wutunu xalifa, xam nga lu nuy wut, koo xam ni bu taxawul lépp yàqu. Waaw, tabarkalla tabarkalla, loolu mooy li fi nekk.